Mariage u Fatou Ndiaye. Ngoone Fatou Ndiaye tëdd na de lañu wax.
Ah waaw.
Laabaan ji am na.
Laabaan na de, ca la ñu wax ñu fekk ko xale bu ndaw. Ñu laabaan. Jëkkëram kontaan ba yëkkati parure en or ak xaalis bu bari jox ko. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na nekk sëy bu barkeel rek. Wax dëgg Yàlla, xale bu fi yaru ñu takk la. Xale bu fi yarul na ko mère ba waxee ñu jàllax la nga dem. Wax dëgg Yàlla, waaw, yaru na comme niñ ko waxee rek. Te daan naa ko dégg nag, c'est pas la première fois ñu koy dégg naan Fatou Ndiaye mi ngi gis xale bu ndaw la, ku régler boppam la, ku téye boppam la. Wax dëgg Yàlla, ci li ngay dégg rek.
Mais kon li ñu ko doon waxal yëpp amul.
Ah mais réew mi.
Comme laabaan am na.
Réew mi noonu la ñu mel, te yaakaar naa ne fii xaw nañu xam nañu nit ñi.
Mais keroog Gambien bi
la jaral waa kër ñoom Bass Thioung xam nañu, te yaayam ñoo ñu ñëpp ñoom ñu nekk waa Touba, nekk ay nit ñu xam àdduna. Xam nga ne ndaw ba ñu fabriqué. Ndaw pharmacie yi ñu fabriqué ak ndaw pire original bu wàccee ci dara danga koy xam. Kon lu waral tey cuul génn, bëng-bëng génn, tamay génn, ngéwal génn, ñu taxaw di rëq lu mel na jàmm, ah nga war a xam ne Fatou wàcc na. Tubaarkàlla, réew mi nag mi ku ne lañ fi yàq. Réew mi ku ne ku ne ku ne lañ fi yàq. Dégg nañu ay version yu bari ñuy wax naan peut-être lu tax Bass takk ko parce que xamu ko moo tax. Bu ko xamoon kon heure bii du ko takk. TikTok bi lu ne nga koy dégg.
Meloon ni Gambien
ñu naan tamit peut-être bu mel, waaw, bu meloon ne ma xool noonu ubbil Barka Ndiaye moom nga xam ne.
Xale boobu rey na ma.
Ubbil Barka Ndiaye bi nga xamee ne moom moo toog wax ne la lépp loo xam ne fu ñu ko defee ak lañ ko fa defee, wax dëgg Yàlla doo comprendre. Boo xoolee tey Bass bon choix la def.
Kooku kay gain.
Boo xamee ne yañ daan dégg ci yeneen ñi. Ñeneen ñi nga xam ne dañoo dégg na Bass a ngi takk rek, ku ne toog naan def na ma nangam, def na ma nangam. Comme Fatou mi nga xam ne tey moo toogoon téye sëy, téye sëram, def kore piti kore mari kepp. Kon moom yaakaar naa moom lañ takk tey teral ko. Ñu bari ñu ngi naan peut-être bu ko xamoon nangam da koo takk pour xam ko. Lépp Yàlla suñu borom moo ci ne. Waaye Bass li mu jot a dégg ak li mu jot a dund mook Fatou nii, yaakaar naa dana jàpp Fatou, Fatou dana jàpp sëyam. Fii nag réew mi moo mel noonu. Képp ku ñu gis ngay dem comme Fatou nañ ko xamee woon ci muuru, mu jékki-jékki defaat beneen style di dem fu nekk, di voyager, di liggéey liggéeyam, am jom, nga dégg ñu naan jeex na, kële tëdd na ko, kële kële nangam nañ ko. Waaye boobu ba tey MMK bi nga xam ne moom la doon nekkal, relation bu taxaw, kenn déggul mu wax ci Fatou lu ñaaw. Te mosoo dégg it ne kenn ku génn ay ex Bass de gis nañ ñu génn ñu naan Bass coppati woon na leen wala keneen coppati na leen. Ay xaritam bëggoon nañ leen coppati, waaye Fatou Ndiaye maa ko coppati, Fatou Ndiaye maa ko tëddee, wax dëgg Yàlla kenn déggu ko. Mu nekk xale bu am njom, siggil siggil askanu ndayam, xam fi mu bokk, xam ne kii ci dëkku Serigne Touba bu sell boobu la jógee. Mu nekk xale bu am jom, tey xol yépp a sedd. Tey yaakaar naa ne bu fa nekkoon ne bu nekkoon ndawu pharmacie la wala ndaw gu ñu créé la, waa kër ñoom Bass Thioung yooyu du ñu taxaw tey di wax ñëpp ba jëkkëram jege naa. Bass yàgg naa jaaru nag, tubaarkàlla, xam na ànd yu boy yeeg yu boy li, tubaarkàlla, xam na ànd yu boy yeeg yu boy li, xam na ko, xàmmee nañu ndaal yi, xàmmee nañu teen yi. Ñi leen toog nag doon wili pande seen bopp naan tëddee na ma, def na ma, mu yaakaar da ciy am ndam, tey la gën a neex. Dañu yaakaar ne bu ñu nee Fatou Ndiaye bas bas la, kaw kaw la, dañ koy déstabiliser far jëkkëram sax génneel ko ci way bu neex, xamal ko ne Fatou Ndiaye kaw kaw bi takk nañ la, te moom lañ nopp. Kañ nopp nag moom lañ takk, teral ko bàgg bi ñu ko bëgg bari na, waaye Fatou ko takk. Dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom lafal leen cat, macha Allah. Fii nag ku fi bindoo sa bopp ne tali ñu yaali yaali la, coppati laa coppati coppati ba mu jeex, ba da ngay wër ci live yi ngay dugg, coppati la coppati la ba ay xaritam bëgg laa mos, bëgg laa coppati, tuddee sa bopp mos doole. Ku nekk ñëw mos nga naan tëddee na maag, macc na maag, juutal na maag, wengal na maag, xeetu wax ju ñaaw bu ne nga wax ko, nga yaakaar loolu da koy def. Bas góor la.
Waaw.
Ku ko ràccal mu def ci ba mu neex, waaye bu choix am jotee ba takk jotee, dafa dem xool Fatou mu toog ca peggu ndayam rek la doon liggéey. Wax bu ñaaw bu ne teg nañ ko, te wax di ñaaw ji salte di ngay dégg ci Fatou du kenn rek, Adamo la. Dañ ko wax te dee nga Fatou ko ëpp ay visibilité, ëpp ko ay abonné, looloo ko naqari. Moom képp ku ko dominé ci mbir mii muy def rek, mu utal la ay sikk ak utal la ay yëf. Waaye Fatou Ndiaye noonu, macha Allah, laf cat lu ci waay di wax rek, jëkkëram takk na ko te nopp na ko, takk na ko. Ay naan ay Fatou Ndiaye dañ koy waaj a takk muy fóonante. Moom Adamo bu génnee di kaasa naan fóonante Fatou Ndiaye, tey jàkkaar la koo xam ne yaa ngi koy defaat, nee na moom dañ koo tëddee, bàyyi xaritu Bas naan ko ay bu ma ñëwee tëddee la.
Ndax Fatou Ndiaye da déggoo benn xaritu Bas bu ko jéem.
Man dama yaakaaroon ne Adamo combat bi li ko ci dugal Jaara la quoi, Jaara Fass. Mais moom kële sax ñoru ko, parce que kële dégg naa mu koy kalaasaat démb ci ngoon, moom Gambien bi ñoru ko.
Non, non, bu
Je pense que Jaara Fass moo ko ñor.
Non, Jaara Baas du question Jaara Gambien bi moo ko ñor. Xam nga Adamo lu ko jóg mooy Fatou la contre, yàq dong la ko duggee pour wax yàq. Moom Fatou daal la contre, Fatou la mënta supporter. Jaara Fass sëy ba mu jotee dañ koo takk teral ko. Sëy ba mu jotee keroog ba mu waxee Jaara dafa taxaw tey keroog yëkkati loxoom ne man lañ takk. Keroog loolu ñu ngi koy fàttali li Fatou def nii, Jaaraa ko njëkk ko def, waaye sëy nag warul daal la fa muy daggee sax doo ko xam.
Yàlla baax na.
Yàlla moo dem ba nga xam ne sëy ba jeex na.
En tout cas fii li ñuy woowee victime, victime yi bari nañ de.
Ah, victime yi bari nañu, wax dëgg yàlla.
Allez Ngom, fi mu ne nii ku takk jabar rek victime yi génn.
Ah, baax na, yàlla yaa na.
Man moom bu dee lii la moom, bu dee lii moom du ma gaaw a takk moom. Bu dee ku takk victime yi génn di wax.
Victime yi génn, ah baax na, baax na, yow de boo ma ci yàlla na raw bos de. Bamba rek coppati.
Allez-y Dawa Ngom, ma bàyyi la nga.
Terrain bi noonu pour boobaa bu ko kenn ne Bamba Coppati woon.
Victime bi.
Avertissement. Avertissement verbal.
Waaw, les victimes, allez-y Ngom.
Bon, man nag yàlla dogal na dem naa ca takk ga. Tey jii dem naa ca laabaan ga.
Ah.
Waaw, Fatou Ndiaye dem naa ban koy may, tey jii laabaan ga dem naa fa.
Laabaan gi ah.
Laabaan ga dem naa fa, gis naa Bas. Fatou nag gisuma ko, ndax xam nga Fatou du neex a gis.
Ok.
Fatou du neex a gis ndax gone la.
Mais Bas nga gis quoi.
Gis naa Bas, waaye Bas mais ma gisit mel na ne ci ak laabaan la jóge. Ku ko gis xam ne Bas mii Sonn na, takk na gone te jël xale it yombut.
dafa sonn.
Waaw. Ndiaye Fatou jotuma koo gis ndax xam naa ne fa muy ne.
Mais Fatou moom gisoo ko. Waaw, te wane wuñ Fatou nag.
Non.
Laabaan bi waroon nañoo wane.
Non, boo dee gone dajeeg jàmbaar ci bis yu mujj yooyu noonu pour nga mën a toog toogaay bu baax du yomb. Fatou xale la te it jëkkëram kontaan na ci moom. Bas mais ma gis.
Mais laabaan yi waroon nañ ñoo wan, xam nga ñu gis image ay sër ay.
Waaw.
Ah, image sër foog mu
Sër moom, sër moom Bamba.
Ah.
Bari na jigéen ñoo xam ne tey jii doom te na leen ticc. Mbaa feebar yi du wér mooy teg am na bët yooyu bis bu ñu tegoo ca loola rek Bamba.
Am na ay star yoo xam ne bi ñu fi tëddee dañ leen wane ñu tëdd sonn. Comme
Non, Bamba sax nag kaay max la nag Bamba nag bu naxante. Fii jamono toll daanaka nag yenn tëdd yu métti yi amatul. Xoolal yenn tëdd yu méttee métti yi mën nañoo ñëw nag ngay nga am nga doon jànq.
Waaw.
Mais Bamba nag coono yi jigéen doon dund ci ak tëdd amatu fi nag.
Waaw. Lu tax loolu?
Bamba, pharmacie yaa ngi fi.
Lubrifiant yi.
Voilà, mu ngi noonu. Wax dëgg yàlla nag bu njëkk da nga doon ñëw ca na la yàlla bindee rek ngeen ni kërti kërti ba këram muy sotti.
Bu njëkk lubrifiant amul woon.
Non, amul woon.
Kërti kërti rek.
Da ngay ñëw ak ni la yàlla bindee ak moom na ko yàlla bindee ngeen ni kërti kërti ba keroog muy sotti.
Yàlla bind laa xam mooy.
Waaw, mais léegi.
Léegi nag dafa am ku leen di code teg leen ci yoon.
Ok.
Ah, mooy libiri.
Waaw.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Jërëjëf.
Ah voilà, mu ngi noonu. Léegi nag
Luy loolu yow.
5600 lay jar.
Waaye kii noonu.
Binta, la nga wax ni?
Seen sponsor bi ñu daan defal publicité bi.
Non.
Seen sponsor.
Seen sponsor boobu.
Waaw.
Sponsor bi lan lay jaay moom?
Ah, secret de femme.
Ah, secret de femme tamit Paul ah. Ok.
Ah, en tout cas daal.
Xam nga li ma la wax ni.
Ok.
C'est-à-dire coo yéen maanaam di nga xam ne kii am na ndaw xale la. Mais coono bu métti ba daan am nag Bamba wax dëgg yàlla amul.
Ni ko yàlla bindee ak ni ko yàlla bindee yooyu
Maanaam waaw, maanaam may la jëkkër rek mu gis la ngeen toog une semaine boo xam ne ni sa waay doo mën a génn fa nga toog. Bamba, loolu moom amatul. Loolu moom bu dee ci la ñuy xool ak ndaw képp. Loolu moom Loolu moom Bamba.
Waaw, mais nag defal ndànk. Mais nag defal ndànk.
Parce que nag dama lay wax rek, yàlla na mu na ca na muy dogale ne daal loolu jóge na fi, dañuy bañ di xool.
Waaw, mais attends, yéen a ngi toog fii di wax, mais laabaan rek ngeen dégg. Yow en fait, yow sax Ngom, yow mi demoon ci laabaan bi.
Waaw.
Laabaan rek nga dégg nag, dama bëgg nga wax ma situation bi nga demee. Parce que ñoom.
Géwél ba tëgg laabaan gaa nga fa.
Ah, géwél baa ngi fa.
Bamba, ban géwél nag bu mat géwél buy dem ci laabaan di tëggal jigéen ju amul ndaw, est-ce que xamaloo conséquences yi ci nekk, Bamba? Bamba, man nee naa la ca géwél laa yaraw.
Ok.
Jigéen ju amul ndaw, ban géwél lay jël responsable ñëw di ko rëkkali junjum?
Laabaan sax da ngay sex kër yi.
Maa la ne woon laabaan lu baax la, daana tax nu yokk jom, daana waral jigéen ju ndaw takkab sëram. Suñ la mayee fajar géwél ya wër ko di bàkk aw santam ñi moroom ya.